Léegi avec ça.
Le directeur de la santé, mon jeune frère Ousmane Cissé. Kooku maa ngi koy teg sa nopp, te bu ma paree dinaa la ko envoyer message sa téléphone, bu dee déggoo ko ci plateau bi.
Xam nga.
Booba leer na.
Te lii maanaam ba pare avec ça, xam nga lii nii, maanaam les fondations des premières dames mën nañ ko régler. Avec ça ñu tere première dame pour mu am fondation.
Si si.
Première dame nga xamante ne da ngay gis benn ONG boo xamante ne moom moo koy jox ne ko am IRM par exemple, wala am échographie, mu xool ay hôpitaux yu manqué échographie, mu dem jox leen ko. Léegi ñu ne kooku war première dame warta am fondation, te ñu am ñaari première dame.
Est-ce que bu doon Ousmane mooy président?
Laa du ko tere, wax naa
Mais bu ñu tere, nañ commencé ci liñ tere woon ne baaxul ba pare, ñoom ci seen biir ci gouvernement bi, caisse noire yi ñu dindi ko balaa ñoo tere première dame pour mu am fondation. Ne Ousmane Sonko fi wax, ñëpp dégg ne mu ni fonds politique dafa xaraam. Ousmane Sonko ko wax, ñun ñëpp dégg, saxaluñ ko lem bam koy wax. Karim Xrum Xàq bi ko njëkk a wax, ci wetu Karim la ko ta waxee.
Live ba.
Ca live ba.
Looloo tax Karim naan maquette man la, parce que bu la soxlaa da lay dox.
Xam nga Yow da nga xam benn affaire.
Bu la soxlaa da lay wëri.
C'est-à-dire débat bi ñuy débat nii rek. D'abord moo lay wane dañu dellu ginnaaw.
Waay si.
Non, dañ dellu ginnaaw parce que waroon nañu avancer.
Non, débat, mais Aïssatou, nañ mën ñu jógee ci débat ay TER, ay BRT.
Di wàcc ci ay.
Di ñëw ci fii ay cigarette. Ak naar bi.
Ak naar bi.
TER, BRT, autoroute à péage.
Di duñ ci autorité quoi, c'est-à-dire que waa dégagement yi. Di créer ay pôle. Ay pôle Diamniadio, pôle fii, pôle fële.
Ñun dañu nekkoon ci nii.
Waaw.
Walaay.
Yaa ngi Nations Unies fii lañ tabax, dañ dem tabax fii Nations Unies.
Yàlla mooy ubbi sunu.
Ba tey ba sànq.
Pour que tous les fonctionnaires yi nekk au niveau de la sous-région, ñoom ñëpp fii la ñuy nekk. Xoolal retombées économiques yooyu. Yow tey yaa ngi jël les bâtiments yi militaires yi bàyyi fii, yaa ngi xool yow noo koy recycler, yii nga jaay, yii nga defal.
Ça c'est une.
Alors que yow ñi nekk étranger yi, les hauts fonctionnaires ñu bëgg a ñëw Sénégal tabax fii. Combien de milliards lañ tabax fii les sièges, ñu war a ñëw nekk fi. Xoolal retombées yooyu yow, pour un problème d'entretien.
Kese.
Ñu nar a délocaliser wu dem feneen. Xoolal retombées yooyu rek économiquement.
Ñi xamuñu état, xamuñu état.
Ñaata conférence moo fi am? Ñi fi nekk fan la ñuy loué?
Et puis xoolal.
Du ñu ñëw côté bii loué ci ay kër, ñi ñi am seen i kër ñu loué ko.
Xool ñun xaalis Xool ñun xaalis bi si naroon a am.
à coup de millions. Waaw.
Économie njëkkati diplomatiquement. Ñun xoolal rayonnement bu Sénégal naroon am.
Ah oui, c'est clair.
Si loolu. Yow léegi ñu tabax ko pare war ko inauguré, mu ngi nii ñu tëj ko ba léegi.
Ah oui.
Ndax problème entretien.
Mais mi ngi nii.
Ko jël.
Waaw, moom sax moom ba mu demee Chine, donte jaawale na Chine ak kii, waxul woon ne waxtaan naag waa Mercedes.
Non, ba pare non.
Pare na ci, xoolal ba mu ne Mercedes ba ko gars yi yuuxoo ca la bàyyi.
Non, ba pare bu fàtte ne tubaab bi.
Ba ñu ne Mercedes kañ ko Chine.
Waa léegi.
Ca pare.
Waa léegi Aïssatou.
Ñun réel problème.
Tey tubaab bi dem nañ. Y avait des emplois.
Oui.
Oui.
Emploi ak ay salaire.
Y avait des salaires. Économiquement am na lu ñu doon njëriñ, mais loolu yëpp tey fan la ñu jëmee?
Mais bu gën a garaaw sax, boo fàtte. Jour bi Oussou doon def démb.
Waaw.
Ci la journaux yi xëy la veille. Ne Oussou ndekete dafa def xam nga dafa ñeme circulaire. Ndekete def naa Le Quotidien moo ko wax. Ne dafa def circulaire wax ne ministère yeeg des agences yeeg yooyu, bépp contrat bu jeex buñ ko renouveler.
buñ ko Mais imagine loolu.
C'est-à-dire nguur goo xam ne yow da ngay dàqaate, da nga tëj ay entreprise.
Waaw.
Yow créé woo dara.
Yow waaw.
Yow ba nga ñëwee loo fekk fi nga fekkoon Sénégal, yow ñun kay, ñun wax dëgg fa Yàlla, ñun kay.
Dafa am bombe sociale bu mu ubbi.
Bu grave, bombe
Bu grave bu mu créé. Omar commencé na ko wax sànq.
Ayca.
Bi ñëwee, ñan la njëkk a amal problème? Mooy ñi ko doon xeexal. Non, avant presse bi. Avant presse bi. Mooy marchand ambulant yi la njëkk a amal.
Ak
Après jakatamaan yi.
Te loolu problème boobu ba léegi mu ngi persister.
Ay front rek la ubbi.
Waaw, ay front rek la.
Ay front rek la.
Bi mu ñëwee dal ci jakartamaan yi.
Moom spécialiste des fronts.
Mais est-ce que yàquñu ko?
Wala àq topp ko.
Bi mu ñëwee dal ci jakartamaan yi.
Àq laa ragal.
Bi mu ñëwee dal ci presse bi. Bi mu ñëwee dal ci ubbi front contre, nu mu tuddati, la société civile. Bi mu ñëwee ubbi front contre l'opposition. Bi mu ñëwee ubbi front contre maanaam la France ak yeneen ak yeneen ak yeneen dëkk yooyu noonu. Léegi nag mu ngi ubbi front Contre ñoom Papi Kane, activiste nervi yi, ñoom Abdallah Yakhine, ñoom Fatouche Bal, ñoom Diaw Ketchup.
Mooy tiktokeur.
Mooy influenceur.
Influenceur.
Waaw, mais yow, mais bu fàtte ne Mais bu
Mooy influenceur.
Te moom mooy influenceur bu mag bi moom.
Mooy influenceur.
Mooy tiktokeur bu mag bi moom.
Influenceurs yi nga xamante ne ndeysaan boo leen, c'est-à-dire.
Est-ce que du ñoom la bëgg?
Dafa am Xoolal, dafa am koo xamante ne dafa wax lu am solo ci influenceurs yi.
Est-ce que bëggul leen phagocyté?
Mu ni tey influenceurs yooyu moom mënoon na liggéey ak ñoom. Ma dégg mu koy wax, am na ku ma dégg mu koy wax, dama ko fàtte. Mu ni ni muy liggéey ak ñoom.
Yooyu.
Bugaan la de ah.
Maa ko ma gis naa benn TikTok am.
Mu ne ni muy liggéey ak ñooñu.
Muy expliqué, nee na dafa ne sax xaalis bii nekk ci affaire ci yii nii, ci YouTube bi ak TikTok yi. Nee na ñun amuñu si dara te war nañ ci mën a am dara. Mais duñ ko yaakaari ci fii si maison mère bi.
Waaw.
Ci waaw, si moo fa.
Ba pare.
Bu demee foofu dañ koy mbéj.
Waaw.
Ba pare, non, ba pare da ngay liggéey.
Non, na yónnee, na yónnee.
Xoolal, da ngay liggéey.
Ñoom ba
Da ngay liggéey ak ay influenceurs yi.
Nax boppam noonu.
Si tu as des projets.
Waaw.
Tey da ngay woo influenceurs yi ñu ñëw. Bu ñëwee nga signé ak ñoom convention. Pas convention na rire rire comme na rire rire. Ni mu ko doon Waaw, mais da ngay signé ak ñoom convention, ngeen leen état bi lii mooy projet am, mais dama bëgg ngeen jàpp ci vulgarisation bi.
Na rire rire. Kooku day fekk mu nekk ku baax, ku bëgg liggéey moom ay tiktokeur.
Comme par exemple ni mu doon ni convention amee avec la presse.
Mais yow ay nit ñi liggéey ñu nga di la dàq, nu muy xalaatee lii?
Dëgg dëgg.
Bon, fàtte naa ci front bi daa 30 000 30 000 employés.
Mais bu yow Yow ay nit yuy dàq Kuy dàq ay nit yuy liggéey.
Ci front bi. Ci front bi 30 000 employés.
Buñ lay jël dañuy xool ba xam Pastef nga bokk wala bokkoo fa. Kooku la lay Parce que ñoom il faut nga xam ñoom ci wax na la ko, il faut nga xam ñoom seen mentalité.
Kooku ministre de la santé moo ko wax. Seen état
Mooy lu Fallou liggéey yoon ñoom gisatuñ ko. Parce que mi ngi ñuy attaqué.
Ah oui.
C'est-à-dire reconnaissance yàlla moo ko bëgg.
Ça c'est clair.
Nga ne ah attention, kii defal nañu lii wala defal nañu lii.
Dëgg la.
Mais ñoom léegi li ñu xam mooy lan? Fallou, est-ce que Fallou daan na am dara si ñun? Ñu ne ko wax, ñu ne ñaata la, ñaar dërëm si la daan fay location, si la daan jënd ceeb, si la daan def loolu, dagg leen ko.
Amuñu
C'est comme ça qu'ils
Waaw, amuñu yërmande.
Amuñu yërmande, élégance.
Ba pare ñoom amuñu sax njariñ, gis nga ñoom ñu ànd ak ñoom sax.
Oui.
Après ci la ñëw ci dernier sujet bi parce que 20 heures la ñu arrêté.
Waaw.
Ñoom même ñi ànd ak ñoom ñu ngi yuuxu njëkk moo fi nekk. Dañoo ñëkk. Waaye dégg naa ku ne gën a ne maa xam nga ay la yàlla xam doy na. Ay ancien faxiir.
Bien sûr.
Waaw, mais booy bu dem, booy bi dëkk Touba sax wax na ko, ah koo xam ne yow gars yi bi ñu ñëwee kaso, Fadilou ak Waly Diouf, yaa leen accueillir, ñu waroon raxas douche comme ñëpp, mu doon tour de rôle.
Ñoo xam ñu doon Mooy comme mooy borom sikkim.
Waaw, mooy Abdoulaye.
Ah, kooku am na, waaw.
Nga jël ko en charge, mu war a tëdd paquetage, nga ni kenn du ko paqueté, ba jël ñaari buuko joxe ko comme don le chef de chambre pour mu mën a tëdd, parce que ñi nekk kaso xam nañ loolu, da ngay jënd place léeg-léeg, boo amee moyen yu bëri mën nga ko am.
Bien sûr.
Ah.
Ndeysaan.
Yow nga génn am ay feebar, mënoo ci woo kenn jot ko, mais loolu il faut être un homme parce
Dañu xamul, non, c'est-à-dire xam nga dama lay wax tey benn affaire nga xam ko. Ñii pour ñoom nit waru am milliard.
Waaw, million sa waroo ko am.
Million waroo ko am.
Ñuy teg bët.
C'est ça le malheur.
Dañuy teg bët ñoom.
Réew mu xamante ni ne yow bu nit ki di yokk da lay metti, mais on gère pas un pays comme ça.
Yow mii fi ñu toll, Omar, yow xaaral ñu yow mii dañu jutti sa Lacoste yi ngay sol.
Waaw.
Sa berluti yi ak sa lee nga gaar.
Gisoo temps yi ni ma ko jëlee ci Lacoste yi.
Gis naa la, gis naa la.
Waaw, man de mënuñu si man.
Ak sa lee nga gaar ci buntu kër gi, loolu yow moom yow à tout moment.
Kon ñoom comme ñu jëli seen yos. Parce que loolu man si laa bokk, maa ko moom.
Ah yow da
Bu réew mi la. Waaw, ndax ñoom ñëpp ñu si ëpp après la ñuy door a xam seen kër yi fu ñu ne. Dañ ko doon làq. Kenn ñemewul wax ne kër góor gi la wala Mermoz.
Mais man xam nga.
Kër góor gi ak Mermoz, n'importe qui moo fi am kër.
Ah déedéet.
Waaw, ñi dinañ leen ko yéene ba pare du ñu yéene ñeneen ñi ñuy am.
Même Ousmane keroog dégg naa ko fi muy pëndal naa di layam layam naa ne waaw dégg nga sama wax sax loo xam ne c'est grave, bu ñu nekkoon ci dëkk bu normal loolu rek gars yi ñoo jóg ci kawam, ndax fii taxaw mooy live am boobu naan waaw sama kër googu sax moomatuma ko, dama ko def ci turu samay doom. Xam nga loolu sax, mais déjà loolu yow un crime, un délit, moom délit lay wax annoncé moom loolu te mooy premier ministre boo xam ne yow tu fais tout pour te soustraire. Daf ko miin nag, soustraction à la justice daf ko yàgg def. Loolu yëpp dama loolu sax moom ko wax man sax gëwuma ko, mais bu dee am na sax day leen usu est-ce que amul yeneen ruq-ruq, yeneen prox ndoll, yeneen nangam nangam.
Non mais
Te président ñu ngi koy
defoon quoi pour bañ ñu jaay ko.
Ñu jaay ko Mais xam nga même loolu sax loolu sax loolu c'est gravissime.
ñu saisir ko.
Non, da doon bañ a.
Dama lay wax benn affaire.
C'est gravissime, maa laa wax kat.
Su ma yàlla mayee mu mën ko, dinaa ko wane.
Su ma mënee am jet privé, dama koy am. C'est-à-dire il faut xale yi xam ne il faut c'est-à-dire c'est-à-dire il faut xale yi xam ne Il faut xale yi xam ne Chantier yi ñuy topp ñoom.
Mais loolu développement lu baax. Pourquoi?
Xale yii taxaw tey.
Dëgg dëgg.
Il faut leur construire un monde de rêve.
Il faut les faire rêver, dëgg.
Il faut les faire rêver.
Dëgg la.
Ngeen de il faut ngeen xamal xale yi ne leen ñi fi nekk nii gënuñu leen. Milliards yi tubaab bi am, ñi ñuy am mën ngeen ko am.
Dëgg la.
Nga liggéey ko ak ñoom nag. Mais nga leen di réduire à ce niveau. Réduire. Mais nañ waxante dëgg, c'est-à-dire que tey réew mi da nga daan toog naan: ah, mais yal naa mel ne diw, yal naa am comme li waa ji am. Waaye léegi yow ngay toog naan ay ñi ay sàcc la ñag, lii ay léeg, lii ay lële.
Te yow waxuñu foo jaaree ba am li nga yor.
Waaw, te yow li nga am, mais non seulement waxoo Te yow li nga am yéene nañ la ko.
Te mosoo dégg monsieur le chef. Mais kenn ñaaw na ko sax.
Mais bàyyi nii lu ñu am.
Dëgg dëgg.
Ay boy après boy factures yi, les marchés là.
Les marchés.
Tous les projets surfacturés yëpp rek dama ko renégocier. Te yow ñi ngay renégocier ay Sénégalais lañ. La ñuy am mu neex bu bëri fii lañ koy dépensé.
Ñi ngay yàqal ay Sénégalais
Waaye léegi nga dem jëli chinois, jëli saoudien bi, jëli turc bi, jëli kële nu mu tëddi, italien bi, jëli ñeneen ak ñeneen. Yow nga bàyyi sénégalais bi yow. Tey Sénégal kan moo fi liggéey?
Ñii dañoo bëgg Sénégal.
Étranger yi kese ñoo fi liggéey.
Kese.
Wax ma.
Dama jàpp ni tayuñu ko quoi, parce que liñ naan barkeel.
Ah non.
Maanaam la façon dont ñu conquérir le pouvoir moo barkeelul.
Wutin dafay rafet.
Non, yaa ngi wax lu grand Fall.